Yow yaa war a mën a convaincre du yonente bi nekkee Issa Laye. Yow yaa ma mën a convaincre man. Man maa Xaaral, xaaral.
Ban Issa Laye?
Yow yaa war a convaincre nit ñi ni yonente bi moo nekkaat Baye Laye. Yow yaa war a convaincre nit ñi, du man maa war a toog di convaincre nit ñi ne Issa Laye du yonente, mais yow mi ko gëm ba saxal ko, yaa war a toog 976 personnes yu fi nekk yépp tey, ñi nga xam ni gëmuñu ci Baye Laye ni yonente la, yow yaa la war a convaincre.
Gars yi, c'est que waa ji ndeysaan moom xam-xamam dafa des, moom xel mi màccul daal. Moo tax day nekk ci direct yi képp yenn laay ni ndeysaan suñu mbokk yi di leen xaw a ne daf leen di laaj wala di leen laaj preuve léegi da nga bëgg.
Dégg naa nee nañu bu ñu kenn déglu seen sëriñ ba. Seen sëriñ ba nee na laay bu ñu dugg mu ngi def affaire gars yi, yaa ngi leer de. Ana Yunus.
Kon Laay Momadou, li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp, ñi samp seen bopp ci réseaux sociaux yi tontunteeg ñoo xamee ne ay weddikat yu réer lañu, xamuñu kan mooy yonen bi, parewuñu dëgg nangu sa dëkk. Bu fi nekk di wax ak ñoom koo xam ne du la mas a nangul ak dëgg, te wax ju mu la wax mu dal ci sa xol, nga ubbil ko muy saaga koo xamee ne ku ka saaga Yàlla te dina la booleeg ña jëm sa biir sawara. Kooku du waxandoo. Loolu mooy dëgg. Naqari ba muy tëbaka dal di xataraayu ba di saaga dëkk la loolu rek. Seydina Babacar nee ne lu dañul doy, comme moom looloo koy crise. Saagoo xastewoo lan la Limaamu Laay Rasuulu Laay na koy dégg rek rek jéena wala déet jéena seetal fii jam xol bi rek, foofu rek ngay laal, bàyyi ko muy say.
Ok mbokk yi, comme xam ngeen ni Laayeen yi mooy waa Baay Laay, waa Isaa Laay. Ndeysaan, daaw ba léegi ñu leen laaj preuve. Boo leen fàttalikoo, daaw defoon nañu live, ñetti live wala ñeent ci Laayeen yi. Chaque live daal dina durer 2 heures de temps ba 3 heures de temps ba 4 heures de temps sax léeg-léeg, lépp ci preuve rek. Mais bu ñu duggee, nu ñu defoon ko rek la ñuy def. Woykat ba dee na, weddi ngeen lu dootul dañ kese. Ñoom woykat mooy seen preuve ak Baay Laay moo ko wax. Bu fekkoon lépp lu nit wax rek ñu gëm ko, comme ñëpp la ñuy gëm, comme weddi du mus am. La moo tax weddi du am ci kaw suuf? Yàlla dafa bëgg ñuy weddi. Yàlla moo bëgg ñuy weddi. Yàlla moo ne fa man yakfur bi taaxut wa yumin billah. Yàlla moo ne ku weddi taaxut gëm Yàlla. Yàlla moo ne na nga weddi bépp doxalin bu wut ak alxuraan sunna. Yàlla mu ne weddi ko, weddi ko. Comme boo xoolee daal ñoom seeni lay, à part loolu, à part weddi ngeen lu dootul dañ, ñoom nee nañ woykat ba mooy seen preuve, moo ne weddi ngeen lu dootul dañ. Ci diine de, ñu lay laaj ci diine la mooy sa preuve diw yonente la. Xoolal loolu lu mu rëyee rek. Ana sa preuve ni diw yonente la? Nga ne woykat bi moo ne weddi ngeen lu dootul dañ. Non, Sénégal a neex. Lu toll ni woote woo yonente, xam ngeen woote woo yonente, Yàllaa ko yónni. Lu toll ni nga woote woo ni Yàllaa la yónni, ana sa preuve? Nga ne woykat ba nee na weddi ngeen lu dootul dañ. Sénégal beneen affaire la quoi. Sénégal bëri na tappale. Woykat ba nee na weddi ngeen lu dootul dañ. Bàyyi laay ko wax. Te mu nekk affaire yu doy waar rek lu ci nekk, surtout Issa Laye. Issa Laye moom doy na, doy na rek, doy na ñu doy. Kooku moom dafa doy rek, dafa doy yu weddi ko. Ana yonent ak takk grade? Gars yi tontu leen ma, ana yonent ak takk grade? Ana yonent ak tubaab yi di la takkal grade? Yonent boo xam ne yow photo muy war photo bañ ne kii mooy photo, tubaab yee ko takkal grade. Ban yonent la tubaab yi takkal grade? Léegi daaj yu xóota xóoti moom, xam naa damay bàyyi ba mbokk mi ñëw, ba Yunus ñëw.
Ñu gën a leeral yii moom mooy yi moom yu sew sewaani rek, yu sew sewaani rek. Mais dafa am benn débat virtuel, débat virtuel quoi, bu la bëgg a baaxee. Murit bi la, tijaan bi, ñaseen bi, laayeen ni, ñeent ñii ñoo daje. Ñeent ñii ñoo daje: murit bi, tijaan bi, laayeen bi, ñaseen bi. Xam nga laayeen bi nag moo gën a xorom, parce que boobu moo gën a neex a noggatu quoi, laayeen bi, parce que lu woote laayeen bi amul téere, sëriñam bindul téere, amul dara. Ñoom xutba daal lañ lay wax, xutba, nee na dafa xutba. Léegi laayeen bi moom dafa ñëw daje ak murit beeg tijaan bi ak ñaseen bi. Ba mu ñëwee rek, ñoom ñëpp ñu attaqué ko, song ko, ne ko: "Sa waay, li nga def nag ëpp na, li ngeen di woote ëpp na de, yonente woote woo yonente ginnaaw yonente bi, sa waay, xoolaat leen loolu. Yonente dootul am ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Laayeen bi tourné ne ko: "Ah, yow kay, yow tijaan bi, yow yaa may wax lii xanaa?" Mu ne ko: "Ah déet." Mu ne ko: "Yow sax nga ma wax lii, yow tijaan bi, yow sab sëriñ nee na yonente bi ba mu faatoo ba ñu suul ko ba mu am 10 siècle, yonente bi daa dekkiwaat daj ak moom. Yonente bi da koo fekk Faas, jox ko wird bu ñuy wax salaatul faatihi, ne ko wird bi benn per bi soo ko wirdee day tolloog nga wàccee alxuraan 6000 fois." Tijaan ne ko: "Non, loolu baatin la." Mu ne ko: "Waa, loolu bu mu nee nekk baatin kay, man kay suñu yonente bi kay baatin la. Di waaw lay mën na nekk yonente ci baatin." Murit bi tëb fële ne la: "Non, yéen ñaar ñëpp amoo leen dalil, yooyu yëpp ay kii la. Waaw, yonente moom aay bi daa leer, maakaana Muhammadu, yonente mënul ñëw ginnaaw yonente bi, te yonente bi faatu na, mënul jóge foofu naan dem day dem ay borog di jox cheikh ay wird." Gaa yi ne ko: "Ah, yow tamit, yow bu fekkee ni kay sa sëriñ Kaaba ga la Yàlla tuxal, jële ko Makka yóbbu ko Tuubaa, ci biir Kaaba gi yonente baa ngi ci biir, yonente bi dekki mu ànd ak Kaaba gi ci biir, daal di traversé, daal di tukki tukki bu sori boo xam ne daanaka bu dee avion 9 heures de temps la Arabie Saoudite ak Sénégal, ah, daal di ñëw ba Touba kay teg fa Kaaba ga, indaale yonente bi kay. Ah, loolu su mënee nekk, yonente bi su mënee déplacé wu ginnaaw ba mu faatoo ba am 20 siècle daanaka, yonente bi déplacé wu dugg ci biir Kaaba gi, jóge Madina jaar Makka dugg ci biir Kaaba gi, ànd ak Kaaba gi ñëw Touba kay, loolu kay bu fekkee loolu mën na nekk, yonente bi kay mën na dajeek Cheikh Tidiane, comme kay bàyyi laay mën na nekk Rasulullah." Ñaseen bi ne leen hee, ñaseen bi ne leen hee, déglu leen ma, yéen yëpp li ngeen di wax nii yëpp tegul fenn. Waaw, yonente bi daal ginnaawam bàyyi laay mënul nekk yonente bi, yonente bi mënul dee ba mu am 20 siècle mu kii ñëw naan day ñëw day ak Cheikh jox ko wird. Tam yonente bi tam mënul faatu ñu suul ko Madina ba mu am 20 siècle mu dugg ci Kaaba gi dem Touba. Bu leen ñu fontoo, Kaaba baa ngi màkk. Ñu ne ko: "Ah, yow tamit, yow bu fekkee yow góor ba ca Saalum moom mooy yonente bi fëgg dënnam, ah yéen tamit, ah wala mu ne moom ku ko gis dugg aljanna kay, ah mais tamit loolu tamit lu mën a nekk la tamit.
Dafa tëb quoi.
Bu fekkee moom ku ko gis dugg aljanna kay, boo fëgg dënnam ne moo nekkaat yonente bi, bàyyi laay mën na nekkaat yonente." Mujj gi gars yi kan moo leen di àtte? Gars yi wax leen rek. Léegi lii kan moo ko mën a àtte ku dul waa ahlu sunna? Ñan ñoo leen mën a àtte? Xëy na xaadir bi ñu naan nañ seeti xaadir bi, xaadir bi ñëw. Débat virtuel laay def de, débat virtuel laay def rek. Xaadir bi ñëw ne leen: "Eh, yéen li ngeen di woote fii yéen yëpp lii ay caaxaan la.
Yonente bi moo nekkaat kii, moo nekkaat kee, moo nekkaat kële, moo nekkaat kële. Bu lañu fontoo, waaw, jaamu ji leen Yàlla. Ñu ne ko ah, yow bu fekkee sa sëriñ moo mën a faatu ba ñu suul ko, mu daal di dekk ñëw si ak jabaram ba am ci doom, doom jooju tey nekk ab waliyu, mu delluwaat ca bàmmeelam. Ah saa yi tamit loolu bu mënee nekk kay, xam nga ni nekkaat yonente bi moo gën a yomb loolu. Mu jigi daan pat, kenn rek moo leen mën a àtte. Wallahi azim, kenn dong moo leen mën a àtte, muy waa Alxuraan ak sunna kese kese nag. Ci loolu lañu nekk nag, boo tax ñu bëgg leen àtte. Ñun dañoo ñëw pour àtte leen. Waaw, ñun dañoo ñëw pour àtte leen. Yéen wuute bu nekk seen biir ak xëccoo bu nekk seen biir ak bañ a déggoo bu nekk seen biir, ñun ahlu sunna incha Allah dañoo ñëw pour àtte leen. Léegi pour ñu àtte leen nag, faaw ñu dellu foo xam ne ñun ñëpp ko bokk. Fan lañ bokk? Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na. Waaw, ci loolu la ñu nekk nag, moo tax ñu ñëw nag pour àtte leen. Comme incha Allah, Yunus, xam ba yaa may dégg. Léegi ñu xool